أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalif général des mourides, sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla yokk wér ak fan wu gudd ak tawfiq. Waaye sunu yeneen sang yi ji dëkk bi, macha Allah, duñu leen fàtte. Ñoo ngi leen di ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Loolu yomb Yàlla la, Yàlla na ko def, allahumma amin. Sunu mbokki auditeurs yi ak auditrices yi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu sell tey, di siyaare ñëpp ci xew-xew yi jàll, di ñaan ci Yàlla mu nangul nu tan yàgg koo def. Li ci baax lépp mu defaral na ko ba mel na mu ko bëggee, mu nangul nu ko. Waaye la ca manqué, la ko ca neexut, moom suñu boroom, ñu ngi koy ñaan mu jéggal nu ko, ñu ngi koy ñaan mu jéggal nu ko te defaral na ko ba mel na mu ko bëggee. Loolu wàññiwu ko dara, macha Allahu. Moom waajtaayu kenn yokku ko dara, waajtaayu kenn yokkul Yàlla dara. Suñu boroom léppam matoon na lu jiitu muy bind nit. Lu waaye man di def rek, lu mu ñàkk-ñàkk solo, yow yaa ko def, la tax nga def ko ci yow la nekk, waaye wàññiwul Yàlla dara. Jëf ji bu meloon nam na ko Yàlla bëgge it, bu gënoon a rafet lool, ba tey du yokk Yàlla dara. Kon nag nun doomu aadama sañ nañu ko ñaan, sañ nañu ko delloo xàqam, mooy xamal ko ne ko mooy lépp, mooy lépp. Bu baaxee mooma, waaye bu melee ne neen nu na, ñu ngi koy nangu te di ko jéggulu tey ñaan mu yokkal na ko ba mel ni mu bëgg. Mbokk yi, bis yi fi jàll, rawatina bis bu mag bi ci weer wi ñuy waaj a génn, muy safar, muy fukkeel ba ak juróom-ñett. Ñu di ko màggal, di ca sàkku barke, di ci ñaanalit boroom ki nga xam ne moo ko waral, waaye di ko ci sàkkul ngërëm ci Yàlla, waaye di ko ci santala it Yàlla. Muy bis bu bari ay ngëneel, bis bu bari ay mbaax. Waaye ni fi ma ubbee samay wax rek, doomu aadama moom lu mu dugg lu ne dugal ca dara yëfi boppam. Yàlla mi nu binde noonu moo nu ko gën a xam. Waaye muy bis boobu, muy bis yeneen yi ñuy def ci suñ biir, ba ci sax bis yi nga xam ne dañ koy def sax ci turu lislaam, nga xam ne yoonu pénc menn nekku ca wala mbooloo menn. Boo koy seet, ñun sunu baax ak sunu aadama yëtu daf ciy feeñ. Tàmbaleel ci gàmmu mi. Gàmmu kuñ ci tudd it kenn moomu ko. Jullit yi ñooy, wala ay jullit ñooy màggal seenub yonent. Loolu kuñ ci man di tudd it ëpple woo ci kenn, ñépp a ci bokk yam. Waaye gis nga niñ koy defe, mbumbaay ma du manqué, solu ba ak summi ba. Mënoon naa yem ci mbumbaay mi, ndax solu ak summi, mbokk yi, mbumbaay rekk la. Mbubb mu set mu rafet, ku ko sol man ko yendu. Waaye bu fekkee da ngay sol tuuti, summi, solaat meneen, toog tuuti, solaat meneen, loola mbumbaay rekk la, loola wonewu la, loola wonewu la. Mbubb mu rafet mu ñu waajal ba mu jekk, ku ko sol xëy sol ko, mën nga koo yendoo. Loolu ñu ngi koy jàmbat ci suñu bis bii, waaye noonu la amee ci bis yépp yi ñuy def. Ñun daal mbumbaay mooy suñu biir, teewunoo baax, daa mel ni taxunoo bon, mooy suñu mbir. Mbumbaay suñu mbir la. Lu ñu dugg lu nekk dugal ci mbumbaay. Bis ba gën a diine, nga xam ne léppam diine la war a doon, dañ cey dugal suñ bopp ba dootul nuru lu kenn xam. Waaye la ko yàq ci diine ja moo ko yàq ci suñ yeneen bis yi. Ndax bu dee diine ji yematuñ ci njàngaleem diine lislaam, yematuñ ci njàngaleem Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Dugal nañ ci suñu yëfi bopp yu baree baree bare yoo xam ne kenn mënu koo qualifier, kenn mënu koo melal, kenn mënta wax lii moo tax. Ma ne li yàq gàmmu, bis bu ñuy defal Seydina Muhammad du bàyyi benn bis, bis yi ci des yépp la yàq gàmmu moo ko yàq. Gàmmu Seydina Muhammad lañ ci tudd, bu ñu yemoon ci njàngaleem, lu mu yàgg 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 du yàqu, waaye yemuñu ci, dugal nañ ci sunu aadama yëtu, te loolu ñu na, loolu ñu na. Yàlla mi nu bind bindeenu nii, xam na ne lu ñu dugg lu nekk dugal ca suñu bopp, suñu yëf aadama yëtu. Waaw, bëgg loo xam ne jëru ko, bëgg a wonewu, bëgg a feeñ, bëgg mbuux, bëgg puukarewu ak bëgg ëpplante. Loolu sunu mbiree luñ duggul nag boole ko ci. Bu ñu bëggee mu de ci bisi diine yi ak ci bis yi ci des, nañ delloo mbir yi ci cosaanam. Gàmm buñ ko delloo ci cosaanam, di liggéey ba heure ba jot, di liggéey, nga xam ne dañuy xëy gont ba wàcc, ñu daje ci guddi ga. Noonu ña ko njëkk tàmbale, noonu lañ ko doon def. Bëccëgu gàmm dara du xew, dañuy liggéey, ku ne na ngay defi la ngay def. Buñ wàccee ba noppi nag, doog a daje fañ koy defee nag, nga xam ne du weesu jàng alxuraan akub laamisoo ci diggante mbokk gi, ak it waxtaane jikko Seydina Muhammad. Loolu balaa fajara jot, julli suba jot, ñu daal di julli tasaaroo. Booba gàmmu booba dafa diine, gàmmu booba léppi diine la, léppi yonente bi la. Bañ demee nag ba léegi gàmm léegi am ab rawante, amum njëkkante, am ab course, ku ci nekk di jaay sa morom maa la ko dàq. Ah, faaw nag ku ne dugal ci yeneen nag. Loolu mooy tax njëkkante bi, rawante bi di ci feeñ. Gàmmu léegi doonatul benn bis. Nee naa la dañ daan liggéey ba wàcc, ñii dañuy xëy ba wàcc, gont ba wàcc, doog a sol dem fa ñuy gàmmoo. Booba gàmmu genn guddi rekk la, bu ñu fa nekkee ba julli suba, bu ñu jullee suba tasaaro, ñay liggéey liggéey waat. Waaye léegi gàmmu ëpp na benn bis. Léegi doonatul rek yendoog fanaan, ëpp na léegi benn bis. Ah, sun màggal gi it, bu la mag ñiy nettali màggal gëj 18 safar, màggal gëj Sëñ Tuubaa njëkk a def, nga xam ne fekku ko sax yor lam cay rey, dafa am fu mu yónnee wutlu ko fa. Dafa yónnee ci diw wutloo ko gàtt, kooku wutib gàtt indil ko, mu defarloo ko ko ba noppi saam ko, am ñum ko ko jox, Yëtal lii diw, yëtal lii diw, yëtal lii diw. 18 safar bi sëñ bi njëkk a def noonu la ko defee. Ba mu demee ba di ci dugal nit ñi fu mu fi fu dafa wax ne ku ci ne fu mu la fekk nag ma sant la Yàlla, te bu ci xeeb dara ci teraanga, bu ci xeeb dara ci teraanga. Nga xam ne noonu la ko bëggee woon. Bëggoon na ku ci ne koo xam ne mbégam yitteel na la, koo xam ne ak yokkoom yitteel na la. Ndax santul Yàlla la wax. Kuy sant ku ne Yàlla bëgg nga yokk, ndax Yàlla nee na ku ma sant ma dolli la. Kon moom santulu Yàlla la def. Gis na ne cant gi mu bëgg jëmmi boppam ji, làmmiñu boppam yu doyu ko ci, mu bëgg ñi nga xam ne sañ na leen a woo ngont wala tool àllarba, mu sant leen ñu santle ko Yàlla. Wanoon na leen it yoon wa, ndax wutoon na ab gàtt defar ko ci, séddale ko, yóbbulu fii, yóbbulu lii, bii saam fee, bii saam fee, bii saam fee. Mu santaane kum fi fekkati ci jamono nga santle ma Yàlla loo ci man, li dale ganaar ba gëléem, li dale ganaar ba gëléem. Loolu la ci waxoon, muy lu fis lu ñépp xam. Ñu baree bari, man dégg naa ko ba tàyyi ci ku ko fekk. Lii mu la wax ne dégg naa ba tàyyi, maanaam ku fekke màggal 18 safar bu njëkk boobee, ku ko fekke dégg naa ko ba tàyyi. Waxuma la ak nag ñi nga xam ne fekke nañ ko ko fekke moom kenn xamul nuñ toll. Xanaa kon histoire waragut a mën a réer. Loo xam ne ña ko fekk woon bu ñu jeexee it wala ñu màggat it, seeni doom a ngi fi ak seeni génération ñoo xam ne dégg nañ ci ku dégg wala ñu dégg ci ku fekke. Waaye ñun dañoo neex a woo ci mbumbaay, dañoo neex a woo ci aw xew. Ñun nit dañoo neex a woo ci aw xew. Aw xew moom boo ñu ci wooyee, bu sooba Yàlla da nga bëgg mu tas bu nopp du mën a tas, duñ nangu mu tas. Sénégal ngay gis ku ñu woo aw xew mu añe fa ba nopp bëgg faa reere. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, bëgg aw xew weesuwu ko. Buñ la wooyee, boo ñëwee, boo loxoy farata ja, man ngaa daal di yewee ko. Waaye nag dem ci xew ba nopp nanguwoo xew wa tas, ñépp dem nga toog, lu ne nga dugg, lu ne nga bëgg caa dugal sa loxo. Loolu moom bëggu xew dong la, bëgg mbumbaay, bëgg mbumbaay. Muy bisi diine yi, muy bisi kër yi, bis bu mu ci mën di doon, buñ bëggee la tàmbali di ca yàqu, la tàmbali di ci rax dem, dañ koy delloo ca cosaan la. Te loolu du am sëñ Mbàkke Dem mooy toog fenn di wax, déedéet. Ka war a wax, ña war a wax ñoo ci war a wax ba noppi, bañ a wax yam ca wax ba noppi, taxaw temm ci liñ bëgg am. Loolu buñ ko defee dana am. Biñ demee ba di ko def si Touba, wax naa la cosaanul màggalam, màggal 18 safar ba ci njëkk, na ko boroom màggale woon, na ko boroom defee woon ak nam ko santaane woon, noona la murid yi, noona la taalibe yi wéyoon doon ko defee noona, doon ko bis bu ku ne fu mu la fekk. Booba ñëpp seen kër lañ koy defee. Sëñ Mourou Moustapha nekk na ci kanam njaboot gi ba jóge fi, loolu lañu wéyal di ko def. Bi mu demee nag ba sëñ Fallu wuutu ko ci bopp njaboot gi, ci la woote ku mën a ñëw Tuubaa nga ñëw, ñu bokk ko defe, ñu bokk ko fi defe. Booba it loola amoon nañ njariñ ci murid yi ñuy daje, daje gi ñuy daje, donte benn yoon la par at. Loola mënoon nañ caa génn njariñ yu bare. Waxuma la ak nag dëkk bi ñuy dajee nag. Booba dëkk bi di melagul nii, booba dëkk bi yu bari yu faram amagu fi, booba tumarank fi yomb na. Ah, màggal yu njëkk yi, ñi fi njëkk a ñëw di màggal si Tuubaa, buñ la nettalee nañ ko doon def booba, ku ci nekk ñiy màggal si ñëpp ñoo indaale seen suusal, ñoo indaale seenu suusal, ñoo indaale daanaka seen ceeb, ñoo indaale seen matt, ñoo indaale seen matt. Bu ñëwee suusal ba ca la ñuy jëfandiku. Am na sax ñoo xam ne ceeb yombu leen, suusal ba ca la ñuy ndékki, ca la ñuy reer, léeg-léeg sax ñu añ ci. Matt mañ taxane seen dëkk def ko ci saret wala ci wota, ñi am wota ci la ñuy xambe. Booba gaas amut. Ndox it noonu la jafee. Am na ñoo xam ne ngir bañ ñëw bu Tuubaa di wutum ndox, dañuy wut ay barigoy ndox ëndaale ko. Booba mbokk yi, booba ku ne xam na ne boobu màggal yombul. Sëriñ Fàllu ma ko wootoon fii ci Tuubaa, booba màggal gi mënoon naa amal njariñ ñiy daje, njariñ yu bari, dajeek xamante, dajeek amlante, dajeek dimbalante. Ndax mbooloo moo mën a gis laaj na léeg-léeg ñuy daje di waxtaane seeni mbir. Ndax jafe-jafe yi gën a rëy ci ab famille, bu fekkee léeg-léeg famille bu wut ab bis di ko daje ci kenn ci kër yi, am na famille yu koy def, mboolem jafe-jafe yi am ci famille yi, jafe-jafe buñ ci feeñal foofa ñu yóbbaale ko fa, danañ ko lijjanti. Bu fekkee mbirum sëy la, danañ ko defar wala ñu dindi ko. Bu fekkee jafe-jafe la ci diggante doom ak baay, danañ ko lijjanti. Bu fekkee jafe-jafe diggante bu mën a doon la, bu famille bi dajee, mag ñi danañ ko waxtaane ba teg ko ci yoon. Loola njariñ la, ndax mënuñu lu xew lu nekk ñu daje benn barab. Waaye bu fekkee am nañ une fois par an, ñi ëpp wala ñëpp danañ daje ci barab, bokk fa yenn, bokk fa fanaan, danañ mën a yóbbaale jafe-jafe yi nga xam ne yépp famille bi am nañ ko fañ nekk. Bu ko defee wax mag ñi daje waxtaane ko, wut ci ay solution, wut ci ay solution. L'islam lu tax mu sant ñu ñuy dem Màkka par at? Lu tax ñu sant ñu àjjuma ji ñu tëj jàkka yi, dem daje ci fenn julli fi àjjuma, ah, jox imaam sañ-sañu mu seet problème yi julli di gën a jànkonteel, mu waxtaan ci, indi ci ay solution yoo xam ne solution l'islam lay doon. Loolu lu ko waral, mbooloo mu nekk daje léegi-léegi day njariñul mbooloo, mbooloo da ko soxla, mbooloo da ko soxla. Waaye nag faaw rek mu nekk lu ñu organisé, faaw mu nekk luñ programmé, faaw mu nekk lu ñu organisé, faaw mu nekk luñ programmé. Waaye bu fekkee dañuy daje nii rek, ku nekk ne fa nga ne di def la la neex, seet la jubu nga di ko def, ah, bu boobaa mën nañ ko def ay ati at te duñ gisagun njariñ lu am solo. Wala bu amee njariñ it, njariñ lam am mënoon na am fukkam buñ ko gënoon teg yoon, buñ ko gënoon teg yoon. Li ma wax ci gàmm rek laay wax ci 18 safar. Gàmm buñ ko delloo woon rek ca cosaan, ah, di liggéey ba timis jot, ñu daja fa ñuy daja, ca jàkka ja wala ci pénc ma wala fuñ mën a daja, joxe togg, buñ toggee reer ñu joxe ko, wala ku ne reere sa kër, ñu daje fa. Buñ ñëwee ñu def sunuy ñaan ba noppi waxtaan ci jikko yonente bi. Buñ ko doon def, maanaam ta saxal loola, lu ci bokkul mukk du ci bokk, lu ci bokkul du ci dugg. Waaye nag li ma ko waxee léegi, gàmmu ay fan la, ay fan. Fi mu ne nii, bu weeru gàmmu jotee, ñi nar a gàmm ji dootuñu am benn jot. Loo wax ñu ne gàmm ma gàmm ju ba ñëw. Waaw, léegi fu ne la nit ki gàmm. Léegi gàmmu gën na fee metti ndax nekkatul benn barab. Famille yu bari léegi dañuy dem seen dëkku cosaan di fa gàmmu. Loolu ba tey li mën a am ci njariñ bari na, waaye la yàq lii rek moo koy yàq. Daanaka ndaje ma ak wonewu ga ak puukar bu ku ci nekk, bu surtout ndaje famille bu ñuy dem, ku ci nekk da ngay jël sa wëlis duy ko ba mu fees ak sa yére yu yees. Ku ci am, ku ci mën a solu, da nga wane sag mën a solu. Ka fay dem te yorut lu ñaari mbubb ak ñett nag, bu demee moom itam ak néew dooleem ak tumuraankeem feeñ. Mënoon naa doon nag loo xam ne dañ koy gën a yaatal, Gën koo def muy loo xam ne ku nekk da nga ci mën a gis sa bopp te kenn du ñibbi waale kersa. Waaye sun bis bi it muy 18 safar, lu ci bari ci sun njàngale mi la yàqoo ñun. Sun njàngale mi la yàqoo, lu ci bari ci sun njàngale mi la yàqoo. Waaw, ndax buñ demee ba Sëñ Tuubaa léegi nekkatul kenn nit, Sëñ Tuubaa nekkatul benn version, nekkatul benn menn mbir mu ñuy gëstu di ko feeñal, waaye yu baree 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 bare la. Ku wax ku ne ak sam Sëñ Tuubaa bopp, ku wax ku ne dem nañ ba jàpp ne ku ne ak nañ ko yëge, ku ne ak na nga koy waxe. Ah, loolu tam nekkoon benn jëmm, ay mbiram lépp leer ci la ca lañ cay wax mu wax ko mu leer nañ, bind ko bàyyi ko fi. Lam ca doon jëf, ñam ko doon jëfandool nettali ko, dara leeru ci. Ba mu fi jógee léegi 100 at yi li muy jege jege mat matagut, wala boog day doog a mat. Yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla daraam wërta mën a réer. Waaye terewut lim waxal boppam dafay nekk, ñu ne ko tegg feene tege, maanaam di wax sunu yëgiin ñun nañ ko yëge, nañ ko yëge. Waaw, loolu duma ci man baaxowuma di jëmale samay wax fenn wala di ko jëmale ci kenn. Man damay wax, waaw, ñëpp laay waxaaleel, man damay wax pour ñëpp. Waaw, gis naa ne daal bu ñu delloo woon mbir yi ca cosaan la, di waxtaane Sëñ Tuubaa ci bopp lam fi nekke woon. Te Sëñ Tuubaa lam fi nekke woon mënees na ko waxtaan, ndax bari na ci lu bind, bari na ci lu bind. Waaye fi ne kuy wax am mbindam sax nañ koy interpréter du bokk. Am mbindam nañ koy interpréter du bokk. Léegi ki interpréter mbindum Sëñ Tuubaa du yem rek ci baat bi, du yem ci texte bi, da ciy dugal yi boppam, da koy tawee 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 ba kenn dootu ko mën a dégg. Loolu nag tey dafa mel ni nit ñi ñooñu la ñuy gën a yéem, dafa mel ni yooyu moo leen neex. Lu gën a màcc ci xar baax, gën a màcc ci kiimaan, maanaam ci kiimtaan, dafa mel ni moo leen gën a yéem. Maa ngi yor ci sama loxo téere boo xam ne daayira Rawdu Rayaahin ñoo ko bind. Rawdu Rayaahin, macha Allah, di daayira boo xam ne taxawaayam am na solo lool ci ëtt bi. Téere bi min wasaaya Cheikh il Xadim Ahmada Bamba Mbàkke, noonu lañ ko tiitree, silsilatun min thamaraat rawda raqmu saba. Macha Allah, mi ngi génne téere yu am solo. Téere bii ma yor, dénkaanay Cheikh Ahmadou Bamba yu mu bind, bindal ko nit wala mu bindal ko aw nit, moom lañ fi def. Muy dénkaane yu bare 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 bare. Ñu ngi ko ubbee dénkaane ba mu bindoon ba muy waaj tukkeem bi. Dénkaane bi man defe naa ne daaw rek def naa ci ñetti xutba ba wala ñeent, waxtaan naa ko ci diirub weer. Ajjuma ju ne bu ma ñëwee fa ma yemoon lay tàmbale di ko leeral, di ko wàcce ba nit ñi gën koo dégg, parce que boo ca delloo daanaka sëñ bi bawul dara. Li jara digle lépp digle na ko, li jara tere tere na ko. Nit bu fekkente ne nit ki sant nga ko muy defar pas-pasam, sant nga ko muy jàng diineem, sant nga ko muy jaamu Yàlla, sant nga ko muy sellal, sant nga ko muy wattande ko xàq, kooko wàccoo nga ak moom. Bu la déggee, ku sant lii ku aju ci yow, bu la déggee def loolu nga ko sant, bu ko sunu borom taw feexalee ak dundam dana am njariñ. Yow it wàccam nga ak moom. Waaye ñun it nag kenn du ñun, ndax bu ñuy dégg dañuy dégg ba noppi nag seet la nu gën a saf nag ñu jëfe ko, bàyyi la ca des. La ca des dañuy jàpp ne loola moom mënuñu ko. Waaw, dañ koy dugal ci buntu Sëñ Tuubaa amul morom. Bu ko defee man daal gis naa ne daal buñ dellu woon ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, Di ko waxe nam ko waxe, bañ caa dugal sunum xel, bañ caa dugal sunu xër, bañ caa dugal dara, jéem koo waxe, jéem koo firee na baatub arab ba la baatub arab bay tekki. Yaakaar naa ne ña koy déglu danañ gën a mën a jariñu ci moom. Te it ëppal gi yenn yi di jur ci nit dootul am, ndax am na yenn discours yoo xam ne ak ëppal lay yóbbu ci nit, day tax nit ki ëppal. Yenn discours yi day tax nit ki ëppal, day tax nit ki xiir xiir ba dootul ànd ak sago. Maa ngi déglu rek, maa ngi dégg, maa ngi romb rek tey benn audio boo xam ne maa ngi koy faral waxtaane léeg-léeg. Ka demoon ci sëñ Abibu bëgg mu waxtaan ko ci sëñ Tuubaa, sëñ Abibu Mbàkke, ka demoon ci moom bëgg mu waxtaanal ko ci Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Abibu ne ko waxtaan ci du yomb ci man, ndax kañ daan fekk njaareem muy wax ñuy dégg daa bokkut ak kii ñuy présenté léegi. Sëñ Abibu moo ko wax ne ko sëñ Tuubaa mii ñuy waxtaane léegi, sëñ Tuubaa mii ñuy wane léegi daa bokkut ak sëñ Tuubaa mañ doon fekk njaareem muy wax ñuy dégg. Xanaa kon discours bi changé na, kon orientation bi soppi nañ ko. Ah, ndax sëriñ boobu ko sëñ Abibu bi mu koy wax, magum jëmm la, te it mag mu yore bagage la, dafa jàng ba xam la mu war a xam, di ab jàng di jàngale ba noppi dund Yàlla, dem ba àgg ci yenn at yi, gis ne sëñ Tuubaa mii ñuy présenté léegi, sëñ Tuubaa mii ñuy jàngale léegi wuute na lool ak mañ doon fekk njaare muy wax ñuy dégg. Xanaa kon ñun, ah, détournement am na. Kon ñun détourné nañ kon sun maanaam objectif bi fañ ñu jëmloo woon, kon jàdd nañ ñun, jàdd nañ bu yàgg, dugg nañ ci mbooy gi. Sëñ Tuubaa mañ doon fekk njaareem nag muy wax ñuy dégg, moomaa baax, mooma moo baax. Waaye mii ñuy wane léegi, nga xam ne bu sëñ Mbàkke dem waxee ci sëñ Tuubaa du bokk ak bu Góor a Njaay mee bu waxee, du bokk ak bu Samba Cuun mee bu waxee, du bokk ak keneen ku waxee. Ay sëñ Tuubaa yu bari la ñuy wane, moom la ñuy présenté. Sëñ Tuubaa yii ñuy wane ñun du sëñ Tuubaa yu baax yi. Sëñ Tuubaa mu baax ma mooy mañ doon fekk ñi ma ñoom sëñ Abibu daan fekk njaareem muy wax ñuy dégg. Mooma sëñ Tuubaa moo baax, mooma lañ war a indiwaat, moom mooma lañ war a wane. Waaw, moomay sëñ Tuubaa, moom lañ war a wane. Te nag sëñ Tuubaa yu bari yii nag léegi daa mel kenn génn ci. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax weesuloon nga ko foofu, waaye bu wonee am sëñ Tuubaa am rek mu wóor la ni bokkut ak mañ doon fekk njaareem. Loolu ñëpp ci lañ ni ko sëñ Mbàkke dem di defee, ni la ko keneen ak keneen di defe. Dégg naa kenn mu ne ku ne ak ni ngay yéege. Waaw, yéeg-yéeg yi mën naa wuute ndax nit ñi bokkuñu, waaye nag jëmm ji ñuy wane moom benn la woon, jenn jëmm la woon, lenn la représenté woon. Ay jengam, ay muyulaatam am na fu mu jëmoon. Yàlla la bëggoon, daa bëggoon a représenté sunu borom ci kaw suuf ci ngën jaa rafetu anam. Loolu la fi nekkoon ba jóge fi. Kooku ndax man war naa ko yége, war naa ko wax ni ma ko yége, keneen wax ko na mu ko yége, keneen bëgg ko wax na mu ko yége, te yëg-yëg yi bokkut. Ah, yëg-yëg yi mënul bokk ndax nit ñi bokkuñu, nit ñi bokkuñu, yëg-yëg yi mënuñoo bokk. Kooku demoon sëñ Abibu di ko waxtaan lool, sëñ Abibu am jafe-jafe ba wax ko ko, mënoon naa dem ci meneen mag mu tolloog sëñ Abibu buy at daan dem njaareem, waaye bu ñëwoon day daal di tam rek di jàmb, di jàmb di ko jox. Waaye sëñ Abibu am na tiitaange ci sëñ Tuubaa mam doon toogal muy wax muy dégg, mu présenté ko nit ñi mu wuute lool ak sëñ Tuubaa yu bari yi ñu leen di présenté. Wuute googu moom jaaxaloon na ko, te effectivement wuute ga lu doy waar la, ah, parce que boo déggee juróomi nit, mën na ca am sax ay kilifa, mën na ca am ay boroomi kaddu, ñu présenté seeni sëñ Tuubaa mu wuute ak mañ doon fekk njaareem. Mbokk yi, loolu dara gënu koo grave, dara gënta grave loolu. Waaw, dara gënta grave loolu. Te loolu moom la ñuy dund ñun ñi, moom la ñuy dund. Te man li tax sax man ma gën a tiit, damaa jàpp ne sëñ Tuubaa mañ, sëñ Tuubaa mee ñu doon fekk njaareem Muy wax ñuy dégg ñoom sëñ Habib boo ñooñu. Daa mel ni ñun waa jamono bëgguñu mooma. Daa mel ni mooma sëñ Tuubaa daal daa mel ni yéemuñu. Daa mel ni yéemuñu de. Sëñ Tuubaa yii ñuy yëg ñun di ko présenté, daa mel ni moo ñu yéem. Loolu laa seetlu man. Te nag muy lu jar tiit, muy lu jar tiit, ndax yëfi détournement lay nuru, détournement. Waaw, loolu mën naa dem ba murid yu njëkkee day wuuteeg murid yi léegi, te loolu mi ngi tàmbali am. Waaw, murid yi njëkk yi, bu njëkk murid bo bu ngeen boo ko dee séen war a dajeeg moom, ka nga doon gis, ya nga doon yëg bokkut ak léegi si murid bi nga bëgg a dajal ni nga koy gis. Murid bu léegi, murid bu xuuse, murid bu bëgg wonewu, murid boo xam ne day yëkkati rek booram, yeneen boor yi buñ mënee wàcc ba xam ne buñ mënta wàcc it yoonam. Murid bi nga xam ne daa bëgg def ay diine lislaam ay kii, ay daggiit. Waaw, te daggiit bi ci ëpp mu yore ko, ña ca des yore ay morso yu ndaw. Kooku ndax naxut boppam? Ah kay, kooku day nax boppam. Yàlla kenn du ko séddale, Yàlla mooy séddaleel boppam. Yàlla mooy séddale lim yore, te bu koy séddale ku ci nekk dalay jox lam lay jox selon sa pas-pas, sa pas-pas yow. Waaye téere bi ma yore, téere la bu man maa ngi ciy dellu suñ mbokki waxtaankat yi. Waxtaankat yi nag, waxuma rek ñuy dem ci rajo yi ñu leen di ubbil ay micro ñuy wax, wala ñi ñuy woo ci bâche yi. Boole naa ci it kilifa yi nga xam ne fu ñaari taalib fu ñu toogee ak ñaar ak ñett bëgg di waxtaan ak ñoom ci Sëñ Tuubaa. Nañ bàyyi interprétation yi ñuy def, nañ ko ba, nañ dellu ci maanaam ci xolub yëf yi. Waaw, dénkaane yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind, kenn sikki sàkk wu ko, mi ngi fi bari ba dee. Téere bii ma lay wax, li ci nekk ci ay wasaaya yu baree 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 bare bare, dénkaane boo ci dem, la mata digle lépp Sëñ Tuubaa digle na ko ci, yi mata tere yépp tere na ko ci, te mu def ko muy lu yomba jot, loo xam ne maanaam ñépp lay waxal, borom alliwa ju sore ji ak ci dalagut, ñépp mën nañoo jëriñu ci li. Nasihatun ila kulli man sa yaqifu alayhi min ahli islam, loolu ñépp la. Nasihatun liman yuridul fawza, loolu kenn du ci génn si bopp. Wasiyatun nafiatun dafia, nasihatun nafia, nasihatu muhibbin, nasihatun muqayyada bi xurufi audu billah, wasiyatun lil muxtaar, wasiyatun nafia li awlaadi l ixwaan. Kooka doomi, maanaam doomi mbokkam yi la ko jagleel. Wasiyatu Ahmad liman yuri liman, ah déedéet, wasiyatu Ahmad li muridihi Abdullah, wasiyatu Ahmad li muridihi Abdullah. Gis nga, yooyu yëpp ay dénkaane la yoo xam ne dénkaane yu ama am solo, kenn mënta wax lu gën li sëñ bi wax ci dénkaane yi. Ñiy waxtaan nan ci dellu te bañ rek menn mag nee na, menn mag nee na, menn mag nee na. Dem nañ ba léegi ñi bëgg a yàq sax foofu la ñuy jaar. Ku bëgg a jàllale sa message boo xam ne dafa am loo ci bëgg a yàq wala nga am loo ci bëgg a tilimal, ndax ñun baaxawuñu di weddi luñ tudd am mag, menn mag ca Jolof wala menn mag ca Njaareem wala menn mag. Boo ko xasee wax rek ñun dañuy déglu, daal di jàpp ne foofu moom ku fa nekk ba ku fa magee moom loo wax rek noonu la. Waaye ku ne xam na ne sallallahu alayhi wasallam mii hadisam yi ñi koy yàq foofu la ñuy jaare, ah ci saxaaba yi la ñuy tudd, dañ koy dugal ci maanaam ci kuréelub Abu Hurayrata, dugal ko ci Abdullah ibn Mas'ud, dugal ko ci maanaam ñooñu nga xam ne ñunu xam seeni tur lañ te it gëm seeni wax. Ku ne xam na ne am na xadis boo xam ne ku ko tàllal sa loxo nii nga xool ko jàng ko, sa xel du nangu, sa xol du nangu. Te buñ ne xaala Rasulullah bu nag wax ko, loo ci man, loo ci man. Noonu ñu doon yàq nag xadis yorente bi di ci dugal lu leen neex, noonu la ñenn ci waa jamono maanaam di tilimale njàngaleem Sëñ Tuubaa, maanaam ci menn mag ca Njaareem wala menn mag ca Jolof. Mbokk yi, mag mag kese doyul, Mag kese doyut, lu am solo la nag. Waaw, lu am solo la. Ku judd ci mbaax nekk ca ba doon mag, loo wax noonu la, dañ laa war a déglu. Waaye mag moo xam ne kenn xamu ko, mag moo xam ne tudduñu turam, am na sax ñoo xam ne dañuy tudd tur teg ca lu leen neex. Am na tur yoo xam ne boo leen déggee doo sañ sax a xalaat ca la ñuy wax, da ngay daal di jàpp gëm rek. Am na ñoo xam ne luñ bëgg mu jàll lool, foofu lañ koy jaare, dañuy tudd ko amu tur daal da cay teg la leen neex. Waaw, waaye ku amul seetlu dara, da nga dégg ñuy tudd kenn ci magi sun mag ñi di ca teg ay wax yoo xam ne dana la jaaxal lool. Bu fekkee yow xamoon nga ca mag ma dara, wax ji dana la jaaxal. Waaye loo ci man, loo ci man, binduñu ko fenn, amoo yenn nattukaay yoo ko mën a natt ba xam lii mu wax waxam la dëgg-dëgg wala déet. Moo tax delluwaatoon nag ci dénkaane Sëñ Tuubaa yi baax, dénkaaneem yii delluwaatoon ci moo tax mu baax. Wasiyatun mubaaraka li Muxtaar, wasiyatun naafia zahiran wa batinan, nasihatun lil mutaallim wal aalim fi jawaabi Abdillahi assaalim, wasiyatul ax annaasix al adib wal murid alsaadiq al labib, wasiyatun lil ax alsaalix wal murid annaasix, wasiyatun li Mahmud, wasiyatul mutaallimin alhaadiya ila siraat almustaqim, wasiyatun li Muxtaar bimtithaali awaamiri Rahmaan. Gis nga, wasiyatun li taalibi nawaal, wasiyatun liman yuridu al-asama min alwadab, wasiyatun xaalisa lil mutaalliqin. Maa nga ca kitaab min wasaaya Cheikh al Xadim, te silsila di ab silsila boo xam ne daayiratu Rawdu Rayaahin ñoo ko génne. Téere bi macha allahu, boo ko yoroon di ci tànn wasiya par wasiya, boo ci dugg nga leeral ca la nga ca xam, la nga wax lépp day dëppoo ak dunduk Cheikh Amadou Bamba. Ndax mbokk yi, foofu it maanaam booy wax ak nit, képp kuy taxaw ci kanam mbooloo di wax, képp kuy nekk ci mbooloo di wax ñu di la déglu, te mu wóor la ne buñ lay nettali, buñ koy nett tudd saw tur, wax ji dana gëm, war ngaa mën a am ci ay bagage lu mën a tax nga seet ña ngay waxal fuñ toll nga waxee ñoom foofa. Léeg-léeg nga dégg kuy nettali Sëñ Tuubaa yoo xam ne daanaka weer nit la, weer nit. Am na yoo xam ne du luñ war a nettali, du luñ war a tasaare, waree su ko jox ko jox, dañ ko war a bàyyi teg ko. Maanaam lépp waxuwut, lépp waxuwut. Képp ku toog defe na lu ne ci sa xel nga wax ko, yow ku ñu war a tëj, ku ñu war a tëj barab nga, ku ñu war a tëj barab nga. Koo xam ne loo xam foo toog waxe ko fa, dañ laa war a tëj, dañ laa war a denc. Léeg-léeg nga dégg Cheikh Ahmadou Bamba ñu koy nettali loo xam ne daanaka weer nit la. Ndax it nag, sutura moom am na. Ni ñuy suturaale ku fi nekk di dund, noonu la ñuy suturaale ku nekk barsàq. Ni ñuy suturaale nit ki nga xam ne nit rekk la comme man, noonu lañu war a suturaale kilifa diine gi. Ndax yenn yi sax boo koy nettalil nit, ku ko weddi nga bëgg yow. Waaw, ndax li nga mën a gëm yow, ndax bagage yi nga yor, ndax fi nga jaar, ndax ñëpp mën nañ koo gëm. Xanaa tama defe ne xanaa kuy jàngale, kuy waaraate, danga bëgg la ngay joxe ñu jël ko. Ku bëgg la ngay joxe ñu jël ko, da ngay seet ña ngay waxal fuñ toll nga waxee ak ñoom foofa. Waaye ku toog rek di yulliku, lu ne nga wax ko, wax ba wax loo xam ne xelum kese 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 mënu koo gëm, nga di ko wax, nga di ko wax ci pénc, yow waroo wax ak koo mën a doon. Koo xam ne lu ne sa xel nga wax ko, foo nekk waxee ko fa, yow waroo wax ak koo mën a doon. Nit ki wax daa war a xool. Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam, nit daana jóge fële am loo ko laaj, waaye bala ma laa tot dana xool ñi toog ñëpp.
Léeg-léeg it mu kàllante genn ci saxaaba yi, kàll woo xam ne day maanaam dalay laaj ndax nangam raxut, ndax amuñum rax. Ci misaal, am rax mooy rax mi weesuwut koo xam ne dafa ñëw di déglu si, duggagul ci diine ci, day xool si, ak koo xam ne day doog a dugg. Am na yoo xam ne yenn yenn yi attanu ko, yëggagu ca. Ñooñu ñëpp bu fekkente ne sóoraale woo leen, yow ki dugg démb mën ngaa fexe ba mu génnaat, ki duggagut mën ngaa fexe mu daal di dugg ca. Ñooñu ñëpp da nga leen a war a waxaale. Ki ñëw di xool si, di déglu si, waroo ko wax lu koy tax a daw. Kii doog a dugg it comprendre gul yu bari, waroo ko wax lu koy tax a génn. Yonent bi sallallahu si boppam daana laaj ndax jataay bi raxut, fekk daa bëgg a dugg ci yenn wax, yenn mbiri pas-pas yi. Bu ko defee saxaaba ba mu koy laaj, ku am niveau lay doon. Bu ko laajee, mu daal di xool ñëpp, xool xar kanam yi fi nekk yépp ba noppi wax, daal di koy tontu. Bu fekkee jataay bi rax na, yonent bi day téye loola ba beneen jataay. Bu fekkee raxut, mu ne ko raxut, mu daal di wax la mu bëggoon a wax. Ñun nag sunu yoon ci loolu, sunu yoon ci loolu. Mag mu toll ni Sëñ Tuubaa ak cër bi mu am ci Yàlla, nga bëgg lu nekk sa xel ci ay mbiram nga waxee ko fu la neex. Loolu mbokk yi, ku koy wax, kuy defee noonu, yow waroo wax, dangaa war a noppi. Sag noppi moo gënoon sag wax. Te daa bari léegi ci sunu biir, bari na ci sunu biir de, koo xam ne lu ne ci xelam mu wax ko, xamul lu ñu war a wax, xamul lu ñu warta wax, xamul lu ñëpp mën a dégg ak ko loo xam ne kii doog a dal baa mënu koo dégg, xamut luy jaxase am xel. Te ni mu amee ci mbiri àdduna, ni la amee ci mbirum Yàlla luy jaxase am xel. Ah, am na ñoo xam ne fi ne nañuy doxe discours yu bu ñu dégg moo leen fa yóbbu. Am na ñoo xam ne seenu doxit discours lañ, discours bu ñu dégg ci nit kuñ teg fenn moo leen yóbbu foofa. Ndax kooko yàqu leen, kooko da leen a yàq, da leen a yàq, da leen a yàq. Xam nga, bu fekkee da ngaa dëkkal ci noppi nit ñi Sëñ Tuubaa du nit, boo ko dëkkalee ci noppi nit ñi, sa wax yépp jëm, sa wax yépp di wër ci du nit, la nga koy nettalil du doon lu nit, yëfi nit, la nga koy waxal du doon yëfi nit. Ka lay déglu yow mënta jàpp mukk Sëñ Tuubaa moo ko ñu war a roy, ndax ku dul nit dee su ko roy. Koo gëm ne du nit doo ko roy, ndax boo ko royee, boo ci duggee doo ci génn. Dañoo waroon rek yëf yi ñu wàcce ko ba ñëpp mën koo dégg. Moom daal Abdullahi wa xadimu rasulillahi la daan présenté boppam, Abdullahi wa xadimu rasulillahi. Mbokk yi, Abdullahi, Abdullahi, jaamu Yàlla, xam nañ fa muy jaar, xam nañ ya koy yitteel. Ku ko bëgg a roy man nga koo roy. Wa xadimu rasulillahi, kookoy ba tey mënees na koo roy, waaye ku dul nit, koo xam ne dañ koy présenté du nit, ah, la muy def du yëfi nit, léppam dara du ci yëfi nit. Kooku wax dëgg Yàlla, nit ku ànd ak xelam du gëm ne kii mën naa ko roy, bu ma ci duggee du ma ci génn ndax du nit. Loolu nag am na ñoo xam ne seen discours foofu la jëm. Ah, yooyu moo leen neex, yooyu la ñuy waxe. Ña leen di dégg it, ah, mujj rek saaraan, mujj saaraan. Te nag loolu moom lu yàgg la ci yoonu tasawuf. Naka jekk tasawuf yàgg naa am ñoo xam ne dañoo jàll sar, dañoo sarale. Waaye sarale, mbokk yi, ku koy def day mel ne sam xel boo àndeek moom it am na lu ca rax. Dina lislaam nag, ki ci gën a mën a, ki ko gën a mën a jëfandikoo, ki gën a mën a nekk muslim dëgg-dëgg mooy ki ànd ak xelam. Ndax alxuraan kat xel yi lay waxal. Bu sam xel raxee, message su alxuraan mënatoo caa jot nañ bëgg nga jote ca, doo ko mën a jëfandikoo nañ bëgg nga jëfandikoo ci. Kon ki nga xam ne day jël yenn discours yi di ci wax.
moom rek lay waxtaan, daa mel ni kooko yàq xel yi moo ko tax a jóg, yàq xel yi moo ko tax a jóg. Te am na nitu Yàlla koo fi teg, am na ci ay mbiram, am na ci ay mbiram, am na mbiram mooy ay waxam ak i jëfam. Yenn net yi waree su ko nettali, waree su ko waxtaan, danga ko war a teg fee. Waree su ko waxtaane yenn net ci ay jëfam, waree su ko waxtaane yenn net ci ay waxam, ndax ka koy dégg day yàqum xelam. Koo xam ne bëggoo fee nekk di yàq xel nit ñi, am na discours yoo xam ne danga ko war teg ci suuf. Ndax nag nitu Yàlla ku dund ba am 70 at yu tegal ba noppi, Yàlla defoon na ngay kuy wax di kuy bind, sëg dund dara waru ci réer. Dunduk Sëñ Tuubaa dara réeru ci, dara réeru ci. Boo jëlee lim bind ak lim wax ak mag ñi nga xam ne biñ jeexee wala biñ wàññi ko yàggut, ñi taqoo woon ak moom ñooñu yàggut. Kon fi ne doxinu Sëñ Tuubaa ak dundam dara waru caa nekk lu nëbbutu, war nañ koo xam. Waaye nag xam ko taxut nag ngay wax lépp, xam ko taxut ngay wax lépp. Boo waxee lépp rek, benn yaa ngi koy weer, ñaareel ba yaa ngi yàq xelum ñenn ñi, yaa ngi yàq xelum ñenn ñi. Yooyu yar nag góomu na benn baax na weer nitu Yàlla di ko feeñalal yañ war a nëbb, wala ngay gis koo xam ne day doog a dal ni man nga di ko làkk yenn làkk yi, du la dégg, du la dégg. Da ngay mel ni picc muy sab ci wetam, du la dégg. Te loolu du koy jàngalekat. Jàngalekat mooy ki nga xam ne day njëkk a jàng ki na ci kanamam, ki mu war a jàngal, ba xam fan la toll ak fu mu ko war a jaare, ba li mu war a dugal ci bopp mu dugal ko ci, te kooku du ko yëg. Jàngalekat dëgg day njëkk a jàng ki ne ci kanamam ba xam fu mu koy jaar. Waaw, waaye loo jël rek xëpp ko ko, dana ci am yoo xam ne du ko mën a jàpp, dana ci am yoo xam ne du ko mën a jàpp. Maa ngi ci dénkaane boo xam ne wasiyatun lil Muxtaar lañ ko titre, muy benn ci dénkaane téere boobu min wasaaya Cheikhil Xadim. Wasiya boobu, masha Allah, xaw naa gudd aslëf, xaw naa gudd aslëf. Ci laa bëgg ñu yemale ci suñu waxtaan. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyihi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wala hawla wala quwwata illa billah. Loolu noonu lañ ko ubbee. Maa ngay tàmbali: alhamdulillahi ala tawaadudi fi diinihi alwaaqi bila taxaasudi, summa salaama fi ljalaali al akrami ala raisina al ajalli al aqwami Muhammadin wal Ali wal ashaabi ma raxiba saailu fi ljawaabi, ma raxiba saailu fi ljawaabi. Noonu la ubbee wasiya bi, gannaaw bu mu sante Yàlla ci soppante gi war a am ci diggante jullit yi ci diine Yàlla ji. Soppante googu nga xam ne dana leen musal ci iñaanante. Gis nga ubbite gi sax mi ngi tàmbali lancer ay message am, woote na soppante, dàq na, soril na iñaanante, te nee na iñaanante gi soppante gi moo ko fiy jële. Kon nan fexe ba soppante, ndax moo nuy musal ci iñaanante. Waaye julli sëlmal, julli na sëlmal na ci Seydina Muhammad, kooku nga xam ne qualifié na ko ci jikko yu màgg yu ne, te mooy al ajal al aqwam. Ku màgg la, ku gën a màgg la, ku jub la, ku gën a jub la. Muhammad mooy turam. Waaye ñaan nga salaatu ga ak salaama gu dugal na ca ñooñam ak saxaabaam.
Fekk kii laaj mi ngi bëgg ku ko tontu. Dafa mel ni kon Muxtaar mii nga xam ne moom lañ dénkaane bi, ci moom lañ ko askan, ndax wasiyatun lil Muxtaar lañ ko tudde. Dafa mel ni Muxtaar mi kon moo laajoon sëñ bi dénk ko. Kon lii ab dénkaane la, waaye ab tontu la. Danga koy dégg ci wax ji: Muhammadin wal ali wal ashaabi maa raxiba saailu fil jawaabi, maa raxiba saailu fil jawaabi. Nga daal di xam ne kon dénkaane bi foofu la jëm. Ma ngay indi nag dëgg-dëgg wax ji nag: wa baadu, wa baadu, faalam ayuha almuxtaaru ruziqta fi daarayni maa taxtaaru bi annani balaxani talabuka wasiyatan minni likay tanfaaka. Li ma waxoon ñëw na. Kon dénkaane bi Muxtaar mi moo ko sàkku gannaaw bu sëñ bi sante Yàlla, te it xiir ñu ci soppante, te it ñu wattandiku iñaanante, julli sëlmal Seydina Muhammad ak képp ku askanu ci moom wala nga ñu xam la ci ëpp ëttam, ci péyam. Nee na xamal yow Muxtaar, Yàlla na la Yàlla dolli la nga tànn àdduna ak àllaaxira. Sëñ Tuubaa ne ko yëg naa sa càkkutéef goo doon sàkku ab dénkaane bi jóge ci man, bu la mën a jariñ fii, jariñ la fekk. Bi annani balaxani talabuka wasiyatan minni li kay tanfaaka. Kon li ma waxoon ne dénkaane bi Muxtaar moo ko sàkku daal di nay gën a feeñ. Kon jaamu Yàlla bu ñuy wax Muxtaar moo sàkku woon Sëñ Tuubaa dénk ko. Bari na lool ñu naan sàkku mu dénk leen, ndax li ma waxoon, mag ñi seenu bëgg lu baax, seenu profité ci nitu Yàlla buñ jaxasoon, tax na fuñ masaana toog ak nitu Yàlla dañ koy laaj, dañuy waxtaan ak moom. Daawuñu doyal mukk ci seen jataay yi ak nitu Yàlla yi. Loolu nag bëgg Yàlla la, bokk na ci màndarga bëgg Yàlla. Gannaaw Yàlla mënee su ko gis, kalay jëm, kalay wax ay waxam, di la won ay melokaanam, kooka nga bari looy toog ak moom, kooka maanaam nga safoo ko, nga safoo ko. Loolu moo daloon mag ñi, loolu moo daloon mag ñi. Sëñ Tuubaa nag mi ngi ñëw nag ci li muy dénk Sëñ Maxtaar mi. Nee na fa qultu bil muini mustaina ila jawaabika li taxwi diina. Maa ngi xool, xawma benn tomb la, xawma ñaar, mbind mi daa sew, dafa mel fi ma nekk it dese naa leer. Li taxwi diina, bu dee moom la, ndax mën naa nekk benn, mën naa nekk ñaar, lu ci nekk mën naa nekk. Fa qultu bil muini mustaina ila jawaabika li taxwi diina wala li naxwi diina, lu mu ci mën di doon. Léegi kon maa ngi ñëw ci tontu li Sëñ Tuubaa wax lii, mbokk yi. Yimut ak nga ne woon menn mag nee na daal di ci teg si wax ju la neex, ndax lii luñ bind la. Dénkaane yii bañ koy móol, dañoo dajale ci kàggu yoo xam ne kàggoom la wala muy kàggu ku jaxasoog moom, ñu dajale ko, mu wóor ne lii ab dénkaane mu la, wóor ne lii mbindam la, ñu dajale ko, nga xam ne source bi source bu jege lay doon, teyit bu leer lay doon. Fa jaani minhu taala al awnu fa haaka minni maa taqarru aynu, maa taqarru aynu. Sëñ Tuubaa ne ko ñi ngi sàkku ndimbal ci Yàlla, wala ndimbal jóge ne ma ci Yàlla. Fa qultu bil muini mustaina ila jawaabika, ila jawaabika li naxwi diina. Naa ko def benn tomb. Fa jaani minhu taala al awnu fa haaka minni maa taqarru al aynu. Nee na maa ngi lay jox loo xam ne nanga ko jël, nanga ko jàpp.
Nanga ko fonk. Gannaaw bu nu sàkkoo ndimbal ci Yàlla. Wa in turid fadla qiyaami leyli wa anta naimun faraaci qawli, faraaci qawli. Mu ne ko su fekkee bëgg nga am yoolu naafila guddi ba noppi fanaanee nelaw, yow am nga yoolub naafila guddi te naafila woo, loolu lu jafe la. Soo bëggee am yoolub ku naafila guddi te naafila woo, nee na jàppal lii ma la wax. Gis nga naafila guddi tuyaabu ju baree baree bari lañ ci wax, waaye ndekete mas naa am yool ba te doo naafila. Loolu la Sëñ Tuubaa tàmbalee waxam ci Muxtaar mi: wa in turid fadla qiyaami leyli wa anta naimun faraa'i qawli. Sàmmal lii ma lay wax, boo ko defee da nga am yoolub naafile guddi te fekk dangaa fanaanee nelaw. Déglu bu baax li mu wax: kun taarika al asyaani fi nnahaari li wajhi rabbika bil ixtiyaari, bil ixtiyaari. Lii baat bu ci nekk wax la ju leer naññ ju am bopp am genn. Kun taarika al asyaani fi nnahaari, boo bëggee am yoolub naafile guddi te fanaane nelaw, na nga bàyyi mooy Yàlla bëccëg, te bul ko def ci ñàkk pexe, na nga ko def ngir Yàlla ci coobarew. Loolu mooy baax ak baax baaxul. Ki baax dafa baax, ki baax baaxlu nag baaxagut. Baax baaxlu moo gën bon bon lu, waaye baax moo gën a wóor, baax moo gën a wóor. Bàyyil soo bëggee am yoolu fanaa ku fanaane naafile te fekk da ngaa fanaane nelaw, nee na na nga sàmm sa jëmm ji ba buy mu bul mooy Yàlla ci bëccëg gi, te nga def ko ngir Yàlla ci ak tànn, te bañ koo def ci ñàkk pexe. Am na ñoo xam ne dañoo amut lu ñu caaxaane, waaye buñ ko amoon caaxaan. Waaye nit dana am ba giijal ba noppi du caaxaan, ndax kooko caaxaan du mbiram, kooku caaxaan du mbiram. Loolu la wolof naan nit ki bala nga koo xam daa am alal, ku amagul alal melagul nen. Loolu wolof a koy wax. Waaye mbokk yi, man jàpp naa ne nit mel na noo xam ne alal du ko dindi. Gis naa ko, gisate ko. Am na ñoo xam ne jaar nañ ci néew doole, jaar nañ ci ñàkk, dem nañ ba am alal, seen loxo jot seen gannaaw, te taxut ñu def lenn loo xam ne dañ ko def ngir am. Kon waxe wolof jee lu dëggu la, lu am la ci ñenn ñi, waaye ñëpp mënul labal ñëpp, mënul labal ñëpp, ndax loolu mooy kenn baaxul rek, mënul labal ñëpp. Waxfaz lisaanaka ida aradta thawaaba sawmi dahri is aftarta. Sa làmmiñ wii nang ko sàmm, nang ko téye, su fekkee bëgg nga am yoolub dëkke koor, yoolub dëkke koor te wóoroo. Soo ko bëggee def dëkke koor ba noppi, koor gi ñëppi woor rek ngay woor, waaye buñ waree nga waree comme ñëpp ba woor di jotaat. Soo bëggee nag am yoolub ku dëkke koor, téyel sa làmmiñ wi. Déglu lu baax lam ko njëkk a wax, da koo matale. Da ko njëkk a wax loo xam ne cër yépp la làmboo, muy bàyyi mooy Yàlla. Bàyyil mooy Yàlla bëccëg, boo ko defee sa guddi ko nelaw yi ngay nelaw dañ la ciy bindal tuyaaba. Ki nga xam ne day fanaane, day yendoo jaamu Yàlla, yendoo teewlu màggu suñu borom, yendoo topp Yàlla, bu bëccëgee, bu guddee mu sonn nelaw, nelaw yooyu dañ ko ciy bindal tuyaaba. Noonu la ñuy wàcce wax ba man bañ man koo dégg. Fanaanee nelaw ba noppi yewwu am yoolu ku fanaanee naafila. Sëñ Tuubaa nee na boo ko bëggee am, da ngay téye sa cër yi ci mooy Yàlla bëccëg. Ku muyut Yàlla bëccëg doo tal guddi leneen lu dul noppalu, te sa noppalu googu dañ la ciy bindal tuyaaba. Waxfaz lisaanaka ida aradta thawaaba sawmi dahri in aftarta, wa in aradta nayla fadlil ulama fal tatadabbar fii ka ardin wa sama. Wa in aradta nayla fadlil ulama fal tatadabbar fii ka ardin wa sama. Mu ne ko soo bëggee am ngëneelul boroom xam-xam, nee na na nga settantal màgg gu Yàlla gi ci ay mbindeefam, ci suuf si ak ci asamaan si. Xam nga dégg nga ñu ne du ñàkk mos nga dégg ñu ne fanaanay jaamu Yàlla, xalaat ci mbindeefi Yàlla yi wenn waxtu moo ko gën. Looloo tax mu wax ko lii. Dégg nga ñu ne it boroom xam-xam dem boo ko xamee nga dem fa moom toog rek mu di ko xool, nga di ko xool mu lay xool, lu ne ci sa xel ci loo war a laaj nga laaj ko ko mu leeralal la ko. Nee nañ loolu moo gën jaamu Yàlla yu bare yoo mën a def, yooy def ci coobarew. Waaye nag bu ñuy wax it, waxuñu boroom xam-xam bu mel ni man, koo xam ne da koo xam rek mën a wax lépp ci leeral, waaye buy def def la ko sopp. Boroom xam-xam bi tax ñuy wax mooy ki xam ba noppi di jëfe, ki am xam-xamu diine ba noppi di ko jëfe, nga xam ne day boole xam ak jub, kooko tax ñuy wax. Ndax jamono ji mëne su te ñàkk wax lii, mëne su te ñàkk boole lii. Waaw, ndax léegi-léegi nga gis koo xam ne day xam lu baree baree bare, waaye boo dajeek moom ci pénc mi doo ko xàmmee. Kooko nag taxul ñuy wax. Kooko boo ko dégloo da nga déglu xam-xam, waaye boo ko xoolee, boo ko royee du mat ab royukaay. Du mat ab royukaay, ndax njub ga matut. Kon sàmmloo na ko ay cëram bëccëg, sàmmloo na ko aw làmmiñam. Soo bëggee dëkk am yoolub ku dëkke koor. Waaye nee na ko soo bëggee am ngëneelul boroom xam-xam, dangay settantal màggugu Yàlla gi, nga jaare ko ci suufam si mu bind ak asamaanam si. Gis nga mbindee fi Yàlla yi, loolu boo ci xool rek tàmbalee ko ci sa jëmm ji. Mbokk yi, Yàlla mooy ki sori ba noppi jege, mooy ki ñu xamul fu mu ne ba noppi mu ne fépp. Fi mu ne sa jëmm ji rek boo jàkkaarloo na ko seetu di xool sa cër yi, cër bu nekk fi ko Yàlla poose, da nga xam ne lii kenn defu ko kurul kenn, kenn rek a man lii, kenn dong moo man lii. Ndax keneen ku ko defoon du ñàkk moos boo noppee loxo dana duggaat ci jëf yi, faaw am luñ ci defaraat wala luñ déplacé fa nga ko tegoon. Waaye cër yi, cër boo ci xool, cër boo ci xool, tàmbaleel ci bët, bakkan, nopp, gémmiñ, amu ci lenn loo xam ne mën naa nekk ci sa jëmm ji fenn fu dul fii mu ne. Fii rek la mën a nekk. Boo ci xool ci cër yi, amul feneen fu mën a ne fu dul fi ko Yàlla def. Loolu sun borom, loolu mooy wane màggu Yàlla, mooy wane ak xereñam ak xaralaam. Loolu moo tax xalaat ci mbindee fi Yàlla yi ëpp tuyaabo jaamu Yàlla goo coobarew. Ma ngay wéy di ko limal jaamu Yàlla yi benn par benn. Dëkk lii moo gën di def lii, dëkk lii moo gën di def lii. Wa in turid fadla tasadduqin jara fa bil huda mur wanha amma unkira. Nee na ko soo bëggee am ngëneelul sarax bu am, sarax bu am, sarax bu yegg, sarax bu bari tuyaaba, sarax bi gën ci sarax yi, boo ko bëggee am nooy def? Del digle lu baax tey tere safaanub lu baax. Al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Loolu mbokk yi bokk na ci li nga xam ne nee nañ boo ko defee da ngay am yoolub saraxe. Maanaam waxu nitu Yàlla léeg-léeg du nëbbutu. Wax yi Sëñ Tuubaa wax yi muy wax du nëbbutu, dafa leer nañ, dafa leer nañ. Loo ci xool rek gisoon nga ko feneen mu ñëw ci hadis, wala mooy ay Alxuraan, wala mooy lu làmmiñ yi miin. Lii mu wax fii lépp, boo bëggee am yoolu fanaanee naafila, bàyyil mooy Yàlla bëccëg. Boo bëggee am yooru ku dëkke koor, sàmmal sa làmmiñ wi boobu ci wax loo wërta wax. Boo bëggee am ngëneel li na ci boroom xam-xam, nee na del settantal Sunu borom ak màggam ci suufam si ak ci asamaanam si ak ci yeneen mbindeefam yi. Waaye soo bëggee am yoolub sarax, saraxe, nee na del digle lu baax foo toll tey tere lu bon. Gis nga, wa in turid fadla zakati lil ali fa nafsa kuffa an jamii muskili. Nee na soo bëggee am yoolu joxe asaka ngir Yàlla, lil ali, ngir Yàlla, soo bëggee am yoolu joxe asaka ngir Yàlla, soo bëggee am ngëneelul génne asaka jox ko ña nga ko war a jox ngir Yàlla, nee na téel sa bakkan bi ci mbooleem yi nga xam ne dañ koy tere. Bakkan, gis nga, fexeel ba sàmmloo na la sa bakkan, téeloo na la saw làmmiñ, téeloo na la say cër, xeñtuloo na la ngëneelul boroom xam-xam, wax na la saraxe bi gën, nee na mooy di digle lu baax tey tere lu bon. Mbokk yi, lii ku ko xamoon ci Sëñ Tuubaa yem ci képp, dem ba ci àll ba nga dëkk fa te di ko jëfe, kenn du la gën, kenn du la gën a nekk murit. Li Yàlla digle lépp mi ngi ci def lu baax, li Yàlla tere lépp mi ngi ci bàyyi lu bon. Te gis nga jaamu Yàlla yi da ko tudd benn par benn, farata yi wax na asaka, boo amul alal mën koo génne, nee na deel def lii, da nga am yoolu ku dëkk génne asaka, digle lu baax di tere lu bon. Gis nga, wa in aradta fadla hajjin fal tula zimil jamaata kama xat nu xila. Sëñ Tuubaa wax na Maxtaar mi ne ko soo bëggee am yoolu aj gu ñu nangu, deel taqoo jullig mbooloo, jullig mbooloo, jàkk ji la gën a jege, bu la fa julli mukk bañ a fekk. Deel dem di julli ci waxtu yépp ci jàkk ji la gën a jege. Boo ko defee da nga am yoolub aj Màkka guñ nangu. Te yoolub aj guñ nangu, yonent bi nee na dara mënu koo fay lu dul aljana. Aljana nag mooy dayab lu baax, fa la ñépp bëgg a jëm. Lépp lu waay di def ci lu baax dugg aljana nga ca mën a am ci yool, mënoo am lu ëpp loolu. Aljana yi nag am nay darajaat, am nay premier étage, am na deuxième étage, am na ba fa soob Yàlla. Waaye dugg àjjana moom fa la lu baax yem, fa la lu baax yem. Képp koo xam ne bëgg ngaa am maanaam billet pour dugg àjjana, na nga fexe ba ku bëgg am yoolub aj guñ nangu, nga xam ne moo lay dugal àjjana, nee na na nga taqoog jullit mbooloo. Wa in aradta fadla hajjin faltula zimil jamaata kama xad nuqila. Wa in aradta nayla fadlil aabidin fal tarxami dahra jamia al muslimin. Dégg nga, soo bëggee am yoolub ngëneelul jaamukatu Yàlla yi gën a mag, soo bëggee am seen yool, soo bëggee am ngëneel lañ am, nee na na nga taqoog di yërëm julliti Yàlla yépp. Gis nga, deel yërëm julliti Yàlla yépp, nee na da nga am yoolub jaamukatu Yàlla yi gën a mag. Deel taqoog jullit mbooloo, da nga am yoolub aj gu ñu nangu. Deel sàmm sa bakkan di ko tere li nga ko war a tere, kon da nga am ngëneelul ku dëkk génn asaka ngir Yàlla. Deel taqoo di digle lu baax di tere lu bon, kon da nga am ngëneelul ku dëkke saraxe ngir Yàlla. Na ngay xool Yàlla ci mbindeefam yi, ci asamaan si ak ci suufam si ak yeneen mbindeef yi, bu fekkee bëgg ngaa am ngëneelul boroom xam-xam bu jub buy jaamu Yàlla. Su fekkee bëgg ngaa am yoolu ku dëkke koor, nee na del sàmm sa làmmiñ wii ci wax loo wërta wax. Waaye soo bëggee su fekkente ne bëgg nga am ngërëmul Yàlla, Na ngay bàyyi mbooleem mooy Yàlla yi. Kun taarikal isyaani fi nahaari li wajhi rabbika bil ixtiyaari. Gis nga yooyu yëpp bu ci nekk dalaa tegal la la koy may. Yii mu wax yëpp bu ci nekk dalaa tegal la la koy may. Kon ay waxam leer na nañ, wax ju ci nekk am na bopp, am na genn. Ku ko bëgg a jëfandikoo daa di ngay mën a xam fooy jaar, ndax dalal naan soo bëggee lii deel taqoog lii, soo bëggee lii taqool ak lii, soo bëggee lii taqool ak lii. Nekku fi di wax ay léeb ak i lupp, nekku fi di wax ay léeb ak i lupp. Lu leer naññ la la wax. Soo bëggee lii jaar ko fii, soo bëggee lii jaar ko fii. Yii manoon nañ buñ dajalee taalibe yi di wax ak ñoom ci yii. Lii bu ko sëñ Mbàkke dem dox waxuti waxam, day jottali waxe sëñ Tuubaa lay wax. Moo ko bind bàyyi ko fi, ñu jël ko mool ko ci ndigalul xalifaam, wasaare ko. Ku ci wax ku ne man nga ne sëñ bi nee na nangam, waaye sëñ bi nee na ci wax joo xam ne danga koo teg ci mag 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 moo déggee Jolof te xamoo mag mu nu mu tudd, mag sàngam ca Jolof, wala nga tudd Njaareem barab yi ñu ko xame, di ca dugal lu la neex, wala ngay wax loo xam ne ahanaam dëgg la waaye diis na cim xel, diis na cim xel. Loolu mbokk yi, loolu boobu discours du discours bi gën, boobu discours baaxul, du discours bi gën. Waaw, nitu Yàlla ko toll ni Sëñ Tuubaa, loo ko xamal nga waxal ko ko, loolu weer nit la, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu nit du ko def, loolu nit du ko def. War ngaa sàmm wormaam, war nga koo suturaal, waaye nga sàmm yi ñi ngay waxal nan lañ koy déggee. Lu nekk waxal nañ ko ko, lu ne, lu ne waxal nañ ko ko. Am na yoo xam ne weer nit la, weer mag la, weer nitu Yàlla la, te loolu baaxul. Waaw, ak it nag maanaam blessé xelum ñi lay déglu, blessé xelum ñi lay déglu. Bu ko defee ma ngay wéy ci wase boobu muy dénk Maxtaar. Wa in aradta nayla fadlil aabidin fal tarxami dahra jamia al muslimin. Soo bëggee am daal ngëneelul jaamu Yàlla yu mag yi, nee na na nga yërëm jullit Yàlla yépp. Gis nga yërmaane ne mame solo, yërëm jullit Yàlla yi. Wa in aradta fadlal awliyaai fal tarda aydan ayyama ridaai. Nee na soo bëggee am ngëneelul wàlliyu yi, ngëneelul wàlliyu yi boo ko bëggee am, na nga gërëm loo ci mbooleem yi Yàlla def, maanaam na nga nangu ci dogale Yàlla yi. Lu Yàlla def na la neex, boo ko defee da nga am ngëneelul waliyu. Raw gi waliyu raw, gën gi mu gën, teg gi ko Yàlla teg ci kanam jaam ñi, nee na boo ko bëggee am na nga nangu dogalub Yàlla, nu mel mu neex la. Loolu nag wàccuwaay bu rëy rëy la, loolu wàccuwaay bu rëy rëy la. Ma ngay wéy lil muminina maa li nafsika abad tardaahu ya muxtaaru najjaana samad. Bu bëggee am daal ngëneelul wàll yi, na nga gërëmloo Yàlla, na nga gërëmloo Yàlla, waaye na ngay sàkku it ngërëm. Fal tarda aydan ayyama ridaai lil muminina. Kon woy wi suyut la ca wee lil muminina ma li nafsika abad tardaahu. Na nga yéene julliit yi, na nga yéene way gëm ñi li nga yéene sa bopp. Loolu mooy maanaam yi gën a feeñ. Wa in aradta fadla al awliyaai fal tarda aydan ayyama ridaai lil muminina ma li nafsika abad tardaahu ya muxtaaru najjaana samad. Kon boo bëggee am daal ngërëmul waliyu, boo bëggee am daal ngëneelul waliyu, na nga yéene way gëm ñi lu mel ni lu toll ni la nga yéene sa bopp.
Suma jawaabuka nidaaman xasana bi xusni, wala tamma jawaabuka nidaaman xasana bi xusni awni rabbina ma axsana. Kon foofii la Cheikh Ahmadou Bamba tëje tontoom ci laaju yooyu ko Muxtaar laajoon, wala ci dénkaane yooyu mu ko laajoon. Nee na ko fii la sa tontu li yem. Fa xudhu, fa xudhu waxfadhu waalaman bihi taxtawi fi daarayni xasdaka bihi. Nee na ko rikk waay Muxtaar, jëlal dénkaane bi, jëlal laabiire gi, te nga mokkal ko, te nga wattu ko, te nga jëfe ko. Kon da nga am pajog aaju àdduna ak alaxira. Taxtawi fi daarayni xasdaka bihi. Jaalana Allahu wa iyaaka gada min alladina yaamanuuna min rada. Yàlla noonu Yàlla boole ci ñi mucc ci alkane bu ëllëgee, amin. Bi jaahi afdalil wara Muhammadi salla alayhi llahu tuulal abadi wa alihi wa sahbihi wa man hada bihim ila yawmi najaati warrada, amin. Ma daxala alwaqtu xuluub al atqiya wa faaza al adkiyaau duna al axbiya, wa faaza al adkiyaau duna al axbiya. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Mbokk yi, dénkaane bii 20 way la ak ñett, 23 verset. Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko tontu woon ku tudd Maxtaar. Masha Allahu, njariñ li ci nit ki mën a jële mooy yi mu wax fii, lépp lu baax lu nit ki mën a am tudd na ko fii. Waaye lu ci nekk yemul ci tudd ko de, dalaa wax la la koy may. Lu ci nekk dalaa wax la la koy may. Nee na ko bàyyil mooy Yàlla bëccëg, kon sa guddi say nelaw dañ la cee bindal tuyaaba. Sàmmal saw làmmiñ, kon da nga am yoolu ku dëkke koor. Del xalaat ci màggug Yàlla te jaare ko ci mbindeefam yi, tàmbalee ci asamaawam yi ak suufam yi. Boo ko defee da nga am ngëneelul boroom xam-xam. Na ngay digle lu baax tey tere lu bon foo mën a tol, te bu ci wut xej ak seen, soo bëggee am yoolu ku dëkke saraxe. Na ngay téye sa bakkan ci lu koy jural alkane. Soo ko defee danga am ngëneelul génne asaka joxe ko ngir Yàlla. Soo bëggee am ngëneelul aj gu ñu nangu, na ngay fonk jullik mbooloo. Soo bëggee am ngëneelul jaamu ko to Yàlla, na ngay yërëm julliti Yàlla yi. Soo bëggee am ngëneelul waliyu, na nga yéene jullit yi la nga yéene sa bopp. Na nga yéene jullit yi la nga yéene sa bopp. Yooyu la ko limal ba mu jeex. Mu ne ko nag dénkaane bii nag jël ko te nga mokkal ko te nga jëfe ko. Bu ko defee da nga am pajog aaju àddina ak àllaaxira. Fa xudu waxfadanhu waalaman bihi taxatawi fi daarayni xasdaka bihi. Mu tekki nag ay ñaan. Yàlla na nu Yàlla boole sàmm ñu àdduna ak àllaaxira ci daraje ngën ji mbindéef ak ñoñam ak i saxaabaam.
Ak koo xam ne jaar na ci seenu yoon ba kere bis pénc, te musal na ci alkanay àdduna ak alkanay àllaaxira, te sàmmal na sunu gëm Yàlla. Loo yooyu ñaan la tëje wasiya bi. Mbokk yi, wax ji koo ko wax mu déglu la, dégg la ba noppi jëfe ko, wàccoo nga ak moom. Ak lu mën a doon ci yow, nay sa doom, nay sa taalibe, nay lu mën a doon ci yow, lii boo ko ko waxee ci ak dal, ci ak leeral, mu déglu la ba noppi déggal la ba noppi jëfe ko, wàccoo nga ak moom, wàccoo nga ak moom. Du def mukk lu mu wërta def, te lu muy def it Yàllaa tax, Yàllaay tax mu di ko def. Waaw, te lii wax ju leer la joo xam ne lenn lëndëmu ci, wax la ju am fu mu dale, am fu mu yem. Lépp lañu xam, lépp lañ mën a dégg, lépp lañ mën a jëfe. Dara lu lënt wala lu lëndëm amu ci. Discours la boo xam ne, discours la boo xam ne ñépp a ko mën a dégg, ñépp a ko mën a dégg. Waaw, la sëñ Habibu Mbàkke, Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm, waxoon, lii wuutewul dara ak sëñ bañ daan déglu ci Njaaréem, wuutewul dara ak sëñ bañ daan déglu ci Njaaréem. Lii la sëñ ba daan wax, ñu di ko déglu ci Njaaréem. Bokkut ak discours léegi yi nga xam ne am sëñ Mbàkke dem mooy toog di interpréter ay wax yum dégg, xamul fu mu jóge, wala mu bëgg caa feeñ, wala mu bëgg caa wone boppam. Yooyu discours mooy discours yi nga xam ne li muy yàq moo ëpp li muy defar. Bu ko defee, mbokk yi, foofii la sunu gisiin toll. Noonu ñu ko waxee it, noonu lañ ko gëme. Buñ ko gëmutoon duñ ko wax. Te it sàkkuwun ci seeras kenn lu mooy Yàlla sunu Boroom jalla jalaaluhu wa sakmaalu. Incha Allahu, bu nu ñëwaatee, dananu fas nañu yéene yàgg ak téere bii. Ba ma ko amee léegi mat na 2 at wala mu ëpp ko. Ba muy doog a génn laa ko wutoon. Waaye yaakaar naa ne wasiya bi muy doon def bi muy dem ci géej gi rek laa ci wax defoon ñetti xutba. Waaye li ci des lépp maa ngi ko lëm denc ko rek. Toujours ma fi wax yoo xam ne ay xiili xiila ak i xaala rek la. Te lii nag lu wér la, lu am cosaan, lu leer naññ, loo xam ne ku ko dégg mën koo jëfandikoo. Incha Allahu danañ ci ñëwaat, danañ ci yàgg ba luñ ci mën a jukki danañu ko jukki ngir njariñul doomu aadama yépp. Ñu ngi jéglu bu baax sunu Boroom te leen di jéglu, di ñaan ci Yàlla mu boole di jéggal. Al ilmu, sëñ Abdoulaye Samb kon moo nekkoon ci xarala gi. Ñu ngi jéglu tey, présentation bi sax mujj ñu ko def ndax yàkkamte. Ñoo ngi jéglu bu baax. Moo nekkoon ci xarala gi Sëriñ Mbàkke Muhammad de moo doon addu ngeen di dégg. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ok, Samb.